رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان، نفحاته بركاته وروائح منه يبلغها لنا شعبان. سنصوم سوف نعيش أيام الهنا.
هاتوا برهانكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Mbokki jullit yi, ñoo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, aji màgg ji te kawe. Noo ngi koy bàkk, di ko kañ, di ko jaarale ci turam bi rafet ya ak melakaanam yu kawe ya, di ko ñaan mu dolli xéewal ak jàmm ak barke ci sunu sang bi tedd bi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moo ki ñoñam ak i àndandoom ak képp ku topp sunnaam ba bisu penc. Gannaaw loolu, dellusiwaat na nun ak yéen sunu jotaay bi ñu bokk di nooy defaree sa pas-pas ci biir weeru koor. Di leen nuyu nuyub lislaam te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Borom bi tabaraka wa taala ci xéewalug weeru koor, di ko ñaan moom mi nga xam ne moonu defal tawfiq ban mën koo fekke ak tal te mën koo woor, mu fekkeloo ñu guddi yi, 10 guddi yu mujj yi. Yàlla ñu Yàlla tawfiqal ba mën koo jaamu te mu dëppale ñu ak Laylatul Qadr te nangul ñu ko. Tey jii ñu ngi ci fukkeelu jotaay ak juróom-ñeent. Ñu continuer rek ci bunt bi ñu tàmbali woon barki démb, te mooy nooy defaree sa pas-pas sa diggante ak sa borom ci tawxiidul asmaai wa sifaat. Tey jii incha Allah dañuy dugg ci al asmaa wa sifaat. Buntu wax démb doon na waxtaan lu aju ci jëmmi sunu borom tabaaraka wa taala, di la leeral ci ne lu am la. Waaye bu dee al asmaa wa sifaat, la ca jiitu ci loo xam ne dana defar sa pas-pas sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala moo di li ñu sunu bindu tey, te moo di isbaatu ma asbatahu Allahu tabaaraka wa taala li nafsihi fi kitaabihi alkarim, alquran alkarim, aw asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam fi sunnatihi alsaxixa, fi sunnatihi alsharifati alsaxixa, wa nafi ma nafaahu Allahu tabaaraka wa taala an nafsihi fi kitaabihi alaziz alquran alkarim, aw nafaahu anhu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam fi sunnatihi alsharifati alsaxixa, min gayri takyifin wala tamthilin wala ta'wilin wala ta'til. Loolu mooy sunu bindub tey. Bokk na ci, mbokkum jullit mi, liy defar sa pas-pas sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala ci tawxidul asmaai wa sifaat, ginnaaw boo saxalee jëmm ji ba noppi, gëm ne kenn la. Bu dee ci baabul asmaa wa sifaat, la ci jiitu ci loo xam ne dana defar sa pas-pas mooy nga saxalal sunu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne da ko saxalal boppam ci ay tur ak i melakaan. Nga saxalal sunu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne da ko saxalal boppam ci ay melakaan ci alquraanul karim ji, wala ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko Yàlla ci sunnaam su tedd si, su wér si, sunnaam su tedd si si nga xam ne su wér la. Loolu mooy la ca jiitu ci ni ngay defaree sa pas-pas sa diggante ak sa borom ci tawxidul asmaa wa sifaat. Lépp loo xam ne daal sunu borom daa wax ne noonu laa mel, noonu laa tudd ci Alxuraan ji, waxal ne Yàlla noonu la mel, noonu itam noonu la tudd. Lépp loo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci sunna su wér ne Yàlla noonu la tudd, noonu la mel, Neel Yàlla noonu la tudd, noonu la mel. Loolu boo ko defee, jàppal ne sa pas-pas sa buntu boobu ca buntu booba ma ngay wér. Bàyyi xel naal daal, su ma nee nii la Yàlla tudd, nii la Yàlla mel, ku ne ma foo ko teg, nee la Yàlla nee na nangam ak sàngam, Yàlla nee na nii la tudd ci Alxuraan, man caa teg baaraam. Yàlla nee na nii la mel ci Alxuraan, man caa teg baaraam. Saa soo waxee ne Yàlla nee na nii la mel wala nii la tudd, koy laaj foo ko teg, nee la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla nii la tudd ci Alxuraan, ci sunnaam, ci su wér si, nee na itam Yàlla nii la mel. Beneen xaaj bi ca des moo di dàqal Yàlla lépp loo xam ne borom bi tabaaraka wa taala da koo dàqal boppam ci ay tur ak melakaan, ne meluma noona, tudd ma noona, nga dàqal ko Yàlla, wala Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dàqal ko Yàlla ci sunnaam su wér, ne Yàlla melut noona, tuddul noona, yow nga dàqal ko Yàlla. Kon lépp loo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala ci Alxuraan nee na meluma noona, nee na tudduma noona, wala Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci sunna ne Yàlla tuddul noona, melul noona, waxal ne Yàlla tuddul noona, Yàlla melul noona. Loola boo ko defee, jàppal ne sa pas-pas sa diggante sa borom ci tawxiidul asmaa wa sifaat wér na, wala am na lu bari loo xamee ne lu ca wér la. Kon jullit bi loolu la war a fexeel ba maanaam góorgóorlu ci bu baax a baax, saxalal Yàlla li Yàlla saxal boppam ci ay tur ak i melakaan, bañ caa xaar kenn, bañ caa am kersa, bañ caa néew doole, waaye tamit bañ caa deltu ginnaaw. Saxalal Yàlla lépp lu Yàlla saxalal boppam ci Alquran wala Yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxalal ko Yàlla ci sunna si wér. Dàqal Yàlla lépp loo xam ne borom bi da ko dàqal Yàlla, da ko dàqal boppam. Lépp loo xam ne ci ay tur ak melakaan borom bi da ko dàqal boppam, neel moom na ko dàq. Lépp loo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko dàqal Yàlla ci sunnaam su wér, loolu na ko dàq. Waaye loolu lan lay àndal? Mooy boo defee loolu ba noppi, bu ca boole ak melal nag, maanaam bul saxal melakaan ba noppi di melal Yàlla, naan Yàlla mel na nangam nangam, moom mel nag nii la mel. Déedéet, bul melal Yàlla. Sunu borom nee na am naa yoxo, am naa loxo, waxal ne Yàlla am na loxo, waaye bul wax ne mukk ba loxo bi nii la mel. Loolu lu ma ta bàyyi xel la. Moo tax takyiif am na ñaari maanaa. Maanaa bu njëkk bi mooy nga saxal tur yi ba noppi, wala melakaan wi nga saxal tur yi ak melakaan ba noppi daan ne nangam la mel. Loolu ci takyiif la bokk, ci melal Yàlla la bokk. Ndax boo nee nangam la mel, la muy tekki mooy nangam googu yi moom nga koy nuural, day mel ne kon la ngay nuural da nga koo gis, te Yàlla nag kenn gisu ko mën koo melakaana ba mën koo melal. Même bu nga ko gisoon sax, kenn mënu koo melal. Loolu lu ma ta bàyyi xel la. Al asamaan si ñu tiim rek, kenn mënut a wax ni mu toll, waxuma laa nag nga di ko melal. Kon loolu lu ma ta bàyyi xel la. Boo dee asamaan sax, mën ngaa mën a xam nu mel, couleur bi, waaye sax dëgg-dëgg forme bi mën nga ko bañ a xam. Comme ginnaaw ay mbindeefi Yàlla rek, am na ci ñoo xam ne dëgg-dëgg mënoo koo melal. Kon asamaa ka leen bind tabaaraka wa taala. Kon nga wax ne borom bi tabaaraka wa taala nangam la mel, loolu la muy tekki mooy la nga koy nuróoleel noonu. Day mel da nga bëgg wax ne moog Yàlla ñoo nuroo. Day mel ne nangam googu nga koy nuróoleel, day mel ne la ngay nuróoleel da nga koo xam, da nga koo gis, day mel ne Yàlla da nga koo gis. Kooku mooy maanaa bu njëkk bi. Maanaam ñaareel bi mooy nga bañ a laaj, nga saxal ko ba noppi naan Yàlla moom naka la mel, waay Yàlla wax ne nu tudd, nii laa tudd wala nangam laa mel, nga ne Yàlla naka la mel. Loolu bu ko def. Ginnaaw saxal nga ko ba noppi, ginnaaw saxalal nga Yàlla lu Yàlla saxalal boppam ci ay tur ak melakaan, dàqal Yàlla lu Yàlla dàqal boppam ci ay tur ak melakaan, wala lu alayhi salaatu wasalaam saxalal Yàlla ci ay tur ak melakaan nga saxal ko, lu mu dàqalal Yàlla ci ay tur ak melakaan nga dàqal ko. Bu fa nekk naan naka la ko mel wala naka la ko melakaanoo, déedéet. Kooku moo li ci jiitu. Beneen ba ci desaat mooy bu ko taawil. Taawil ci li ñuy tuddee listilaax xadis, taawil ci maanaam mi nga xam ne ahlul kalaam ñoom ñoo ko wax, bu ko taawilee noonu. Ndax taawil yi am na ñaari piri. Piri mu njëkk mi mooy pirim Alxuraan, li Alxuraan jublu ci taawil. Pirim ñaareel mi mooy li ahlul kalaam jublu ci taawil, nga xam ne ñoom seen jëm bopp ñoo ko indi, njëkk njëkk indi. Loola dañ koy tere ci baabul asmaa wa sifaat. Piri mu njëkk mi wàññiwu dara, bi maanaa taawil mooy at tafsir, mooy ngi firi tur wi. Loolu kenn terewu ko, waxuñ taawil jooju de. Suñ borom ñu nga ne la Yàlla dafa yemoo ci kaw arash, nga firi ko, daal wax ne yemoo mooy lu yëkkatiku, lu kawe, loolu mooy yemoo. Loolu firi boobu kenn wàññiwu dara, ndax tafsir bu ko Alxuraan waxee lam fi jublu moo di at tawil, bu ko Alxuraan waxee lam fi jublu moo di at tafsir. Moo tax salafu saalix léeg-léeg bu ñu masaan wax tawil, lam fi jublu mooy tafsir. Ku mel ne Abi Jaafar Muhammad Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi alayhi, wala Abi Jaafar Ibnu Jarir Tabari rahmatullahi alayhi tudd ne Tafsiram boobu taawil la ko tuddee, taawil alquran al karim loolu la ko tuddee, maanaam firi alquran al karim. Kon taawil ci maana boobu boo ko defee tur Yàlla kenn du ko tëriwu ko. Beneen maana bi lañ bëgg a wax te mooy sarfu lafzi ila maanaahu alqarib wala min maanaahu alqarib ila maanaahu albaid li qarimatin tadullu ala dhalik. Sarfu lafzi an maanaahu alqarib ila maanaahu albaid, wala sarfu lafzi an almaana alqarib ila almaana albaid, wala nga ne sarfu lafzi an maanaahu alqarib ila maanaahu albaid li qarimatin tadullu ala dhalik. Mooy nga wëlbati baat bi soppi ko maanaam bi nga xam ne moom la doon firi mu jege lool, nga soppi ko daal ko yóbbu ci maanaam mu sori ngir ne wu yeey dafa am firnde bu tax loolu. Ci wax misaal, sunu borom tabaaraka wa taala men am na yoxo, am na loxo, Yàlla am na loxo. Loxo mooy loxo bi nga xamee ne ci loxotul arab xam nañ ko ci li muy firi ci làkku arab. Maanaam nga saxal ko, nga saxalal loxo bi ba noppi daal di wax ne loxo nag am na beneen maanaa bu muy firi te mooy kàttan wala xéewal. Nga jël nga wëlbati la loxo doon firi bi ñu xam, nga ne Yàlla wax loxo googu firi wu jubluwut loxo bi ñu xam nii, waaye li mu fi jublu moo di kàttan wala li nga xam ne moo di xéewal. Lu koy waral mooy daa am firnde lu ko waral, daa am firnde lu koy tegtale. Ndax loxo ci boppam buñ ko waxee ci Alxuraan wala loxo buñ ko waxee dana firi li nga xam ne moo di kàttan, dana firi itam moo di xéewal. Ginnaaw suñu borom tabaaraka wa taala boo ko saxalalee loxo da nga koy nuróoleel Yàlla, da nga koy nuróoleel ak mbindeef loxo bii ñu xam ni. Kon nag firnde li nga xam ne mooy li gën a jege ñu firee loxo bi Yàlla, ñu firee ko loxo bi Yàlla moo di li nga xam ne moo di xéewal wala li nga xam ne moo di kàttan. Ndax sunu borom tabaaraka wa taala nuróowut ak lenn. Ginnaaw nuróowut ak lenn nag, kon firnde li wane ne loxo boobu kàttan la ci jublu, maanaam ginnaaw nuróowut ak kenn, ginnaaw nuróowut ak lenn, kon loolu la firnde la loo xam ne day wane ne kon loxoom jubluwu ci loxo bii ñu xam nii, waaye liñ xam ci loxotul arab, waaye liñ fi jublu moo di kàttan wala li nga xam ne moo di xéewal. Ndax suñu borom boo ko firilee kàttan, boo ko firee loxo nii dafay nuroog li nga xam ne moo di loxo mbindeef. Taawil boobu la ñuy bañ, taawil boobu la ñuy bañ, ndax loxo moom bu ko Yàlla waxee moo gën a xam ne loxo kàttan lay firi, xéewal lay firi, waaye jëfandikoowul loolu, dafa jëfandikoo loxo bii nga xam ne moom lañ xam ci làkku arab. Kon loxo lay firi dëggantaan, loxo la Yàlla am subhaanahu wa taala. Kon loolu la ñuy tere. Kon sunu borom wax melakaan ci boppam wala tur, nga wëlbati maanaa la muy tekki, lañ fi la muy wundu, nga wëlbati ko daal ko yóbbu ci maanaa mu sori moo xam ne bokkut ak la Yàlla doon wax, ngir ne wu yeey dafa am firnde lu ko wane. Loolu la ñuy tere. Firnde li ko te firnde yooyu ñuy wane ne moom moo ko wane, firnde yooyu daanaka du nekk loo xam ne lu wér lay doon. Ndax ka lay wax ne sunu borom tabaaraka wa taala loxo la muy firi, firiwut loxo bii ñu xam, waaye la muy firi moo di dëgg la loxoom Yàlla bokkut ak loxoom mbindeef. Loxo bi ñu xam ci loxotul arab firiwut loolu, la muy firi mooy kàttan. Lan mooy firnde li wane ne kàttan lay firi? Mooy borom bi tabaaraka wa taala dafa nuróowut ak lenn. Kon nag ginnaaw nuróowut ak lenn, loolu firnde la luy wane ne su nee loxo jubluwu ci loxo bi ñu xam, waaye loxo mi loxo kàttan la fi jublu wala xéewal. Loolu nekkul loo xam lu sax la, ndax boo nee xéewal lay firi wala kàttan itam, mbindeef am na kàttan, am na xéewal. Kon boo ko firee xéewal itam daa mel da ngaa nuróol Yàlla ak mbindeef rek, ndax la ngay daw fee moom nga indi, moom nga la nga doon daw fee moom nga fekkaat fee. Ndax kay daw nuróol Yàlla ak mbindeef ba bañ a firee loxo bi loxo, daal koy firee kàttan ak xéewal. Bu ñëwee kàttan, bu ñëwee ci kàttan itam dana fekkaat mbindeef am kàttan, dana fekkaat mbindeef am xéewal. Kon firee ko ne ko Yàlla firee rek. Kon loolu moo di taawil bi ñuy tere. Kon bu ko taawil, waaye tamit bu ko dàq melakaan bi, doo ko saxal ba noppi daan danga koy dàq, déedéet. Yàlla mel am na loxo, nga ne amul loxo, comme ni ko leen ci ay kuréel di defee. Yàlla borom bi tabaaraka wa taala ne day yemoo ci kaw arsh, nga ne yemowul ci kaw arsh. Yàlla nee na am na ay gët, nga ne amul ay gët. Yàlla nee na am na ndëgg, nga ne amul ak ndëggu. Loolu bu ko xalaat, bu ko dàq. Beneen bi ci desaat mooy bu ko nuróole, bu ko nuróole. Loolu itam bu ko saxal ba noppi naan daa nuróog lii, Yàlla loxoom bi dafa nuróog loxoom mbindeef, loxoom bi nii la mel, déedéet. Wala nga naan ndëggoom li nii la mel, wala nga naan ay bëtam nii la mel, wala nga naan jëmmam nii la mel, loolu lañ koy tere. Kon boo saxalee turu Yàlla ki melakaanam te Yàlla saxal ko boppam akub yonentam, dàqal li Yàlla dàqal boppam akub yonentam ci ay turu ki melakaan, la la ci muccal mooy bu ko melal, bu ko taawil, bu ko dàq, waaye itam bu ko nuróole. Moo tax Naim Ibnu Hammad al-Xuzaa'i rahmatullahi alayhi di wax ne képp koo xam ne dafa melakaamal Yàlla li Yàlla melakaamal boppam, Loolu tashbih nekku ci. Fa laysa fi ma wasafa Allahu nafsahu aw wasafahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam tashbihan, fa laysa fi ma wasafa Allahu bihi nafsahu aw wasafahu lahu rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam tashbihan. Li Yàlla melal boppam akub yonentoon, loolu nuróole amu ci. Kon loolu mooy la ca jiitu ci ñi defar sa pas-pas sa diggante ak sa borom ci tawxiidul asmaa wa sifaat. Incha Allah suba ak jàmm danaa dugg ak yow ci al asmaa, tamit tur Yàlla, naka ngay defaree sa pas-pas ci buntu booba. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq. Ñoo ngi leen mi dox dig daje ba suba ak jàmm. Subhanaka allahumma wa bihamdik, astaghfiruka wa atubu ilayk, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.
قل هاتوا برهانكم.
سيحيطنا يوم الصيام أمان. كم صائم ترك الحرام لربه، يغشاه ذاك يحثه رمضان. كم عائد كم تائب كم نادم، والله رب دأبه الإحسان. الله يقبل من أتاه فأبشروا، من تاب فليفرح أتى رمضان.